Couple men.
Ah, loolu la ñu wax de.
No comment. Bougane tire sur le couple Diomaye Sonko. 100 jours du nouveau régime.
Dal na seen dal na seen kaw de.
No comment. No comment.
Joxe dal na ci seen kaw.
Mi ngi noonu. Ñëwul enquête. Ñëwul ci enquête, fan la ñëw ak ñun tey?
Voilà, enquête ñëw ak ñun ci mutisme bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci yenn tey opposant, ndax dañoo nekk ci calcul wala dañoo nekk ci stratégie. Ñu ngi fiy gis Idrissa Seck, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, nga xam ni moom mooy Boubacar Camara, Khalifa Sall ak Malick Gakou. Boobu léegi nag dégguñ leen quand même.
Waaw, am na ñoo xam dañu jox seen bopp retraite. Ñoom jébbal nañ seen bopp retraite ba pare.
Mais ñoom ci seen biir am na ñoo xamante ni dañuy soog a door.
Waaw, mais am na ñoo xam ne ñoom jël nañ seen retraite ba pare, parce que 2024 bi li mu wane, yow ñi nga xam ne ñoo la fekk ci biir géewu politique bi, nga nekk ci xeej ci ay ati at. Ñu ëpp la pourcentage. Wax dëgg Yàlla, war ngaa jox sa bopp retraite balaa kenn di la jox retraite yow. Balaa kenn di la yóbbu, demal rek nga toog sa piliyaan, yor sa kurus di ñaan Sénégal développé daal jëm ca kanam.
Voilà, Hadj Mansour, mu ngi noonu. Mu mel ni ay homme politique ñu bokkoon sax nag ci élection yi, ay candidat kese lañ fi daal di gis yoo xam ni dañuy laaj ndax dañu nekk ci calcul wala dañu deg teg stratégie boo xamante ni moom moo tax dégguñu leen ñu wax.
Dañoo amul doole dong, te élection yi nekk ci kanam day natt doole yi. Xam nga, élection présidentielle, ku tëb mën ngaa bokk. Parce que boo amee nen sax, ça ne dérange pas. Dañu naan ñi nga jàkkaarloo ñoo la ëpp doole. Mais élection législative ak locale day wane fi doole am. Boo fi nekkee yow sa kàddu amoo lu benn député wala amoo tous, ça pose problème. Boo demee bokk ci élection locale te mënoo gagner sax benn quartier, ça pose problème. Te mi ngi suñu kanam, bari na ñu ñuy wax tey ay ponkali politiciens yu foog ne ay coalition la ñu jiite, du ñu nekk ci tête de liste benn ci élection. Parce que mënuñoo, seeni jabar duñu leen voteel. Billaahi, am na ñoo xam ne seeni jabar sax duñu leen voteel.
Votel.
Maa la wax loolu man Diop.
Ak néeg mënuñu koo feesal, néeg mënuñu koo feesal.
Ah, néeg duñ ko feesal.
Waaye ku sa jabar votalul nag tamit.
Yow Xalifa, Diomaye bi mu faloo, ñëpp dañu xam ni polygamie la. Il a deux femmes. Sonko moom, ñëpp xamoon da bu yàgg ni il a deux femmes. Amadou Ba a deux femmes, ñu invité ko mu ne benn jabar la am.
Waaw.
Pourquoi loolu?
Lu mu ci jublu ci kuy laaj Sénégalais yi seen kàddu pour ñu wóolu la, nga leen di nëbb sa bopp.
Bëgg a ci Yàlla.
Est-ce que yéeme na.
Ñoo xam li tax kii, parce que amuñu doole. Sénégalais yi dañuy def benn choix, ki ñu wóolu fal nañu ko.
Waaw, moo tax.
Billaay, ki ñu wóolu fal nañu ko, amul leneen. Donte woon nag am na ñoo xam ne xëy na mën nañ dem ci législative yi, mën nañ ci local yi, xëy na dina am lu mu leen permettre, mais voilà quoi, mun nga am doole.
Promo.
Aminata Touré dafa wax bu am solo, nee na dañu war a dissoudre Assemblée nationale, dem élection locale, parce que député yi fi nekk tey amatuñu crédibilité nekk fii, parce que kenn ku mu ci doon ci élection présidentielle yi weesu dañu laa gañe sa gox. Maanaam bu tey bu ñu defoon tey élection législative, dootoo fa gañewaat, dootoo toon député. Donc amatoo légitimité, waratoo nekk député parce que dañu la gañe, amatoo fa majorité fa nga nekk.
Ouais, important.
Mais c'est très important. Noonu la mel même ci chef coalition yi demoon ci élection yi. Am na ñoo xam ni même bu ñu demee élection locale sax doo xam fu ñu dëkk.
Ok.
Waaw, am ñoo xam bu ñu demee élection locale doo xam fu ñu dëkk, du ñu représenter benn localité,
Di ko bari bari na ci nag pourtant.
Ah bon?
doo xam fu ñu dëkk. Maa la wax loolu.
Pourquoi?
Ah,
Pourquoi doo xam fu ñu dëkk?
parce que fu ñu dëkk xamuñu fa kenn,
Ok. Ay nomade la ñuy doon.
parce que ay nomades la
Am na ci ay homme politique.
Ay nomade la ñuy doon.
ñuy doon, ay c'est ça, ay nomades la ñuy doon.
Ouais.
Moo tax bàyyi leen ñi rek.
C'est ça. Yéeme na.
Aju ñoo sedde wuy ma dañoo disparaître Xalifa, aju ñoo sedde.
Promo Piliyaan.
Buñ bëggee ñëw dinañ ñëw, voilà.
Piliyaan jamono ji ñooy jar. Piliyaan, promo Piliyaan. Voilà, mi ngi noonu, ñu daal di koy ndax keppe li nga xam ne moo di laas.
Léegi fu ñuy dem nag?
Voilà, laas ñëw ak ñun ci li nga xam ni moom mooy délimitation bu li nga xam ni moom mooy Ngaparou, Sindia ak Somone. Voilà, couteau tiré, loolu la ñu daal di xamle ci lu soxal li nga xamante ni moom mooy délimitation périmètre yooyu nga xam ni en tout cas ay commune la yu taxaloo. Waaye it beneen aspect mooy décès wu 89 migrants partis ci côte Sénégal. Amadou Ba titille le régime de Diomaye. Est-ce que moom placé na pour di wax loolu?
Xam naa immigration clandestine xanaa ci nguuru Diomaye lay doog a am.
Waaw.
Moom, est-ce que placé na peut-être?
Waaw, xanaa damay laaj, xanaa ci nguuru Diomaye la am. Moom daa fàtte ne nekk na fi PM.
Question la.
Te aussi fii Rufisque. Te xale yi deewee, ñoom dañoo tëgg ay làmb. Dem daal di nekk ca làmb ja, fàtte ni am nañu ëpp sa benn foule de jeunesse boo xam ne dem nañu. Disparu yi bëri.
Lamb Siteu.
Voilà.
Ak Lac de Guiers la woon Bargny.
Bargny bii, merci beaucoup. Autant pour moi, Bargny bi ñu demee la leen def. Demuñu Bargny, massawuñu kenn, amul benn yoon boo xam ne génn nañ ci wax. Muy nguuru Macky Sall. Loolu fàtte nañ ko. Léegi 96 yi dem ci nguuru Diomaye ngi ne Diomaye la. Dafa am na loo xam phénomène wu immigration clandestine bi judduwul démb, judduwul tey, barki démb la fi nekkoon. Te ñoom jaar nañ fi, taxul ñu def ci lenn loo xam ne rek am na benn amélioration wala mu am benn lenn loo xam ne rek am na benn soxlaay boo xam ne xale yi tax nañu daal di ragal dem. Parce que tamit business bi ci nekk ñëwuñu, nekkuñ ci, nekkeewuñ ko fii ci régime Diomaye. Nekk nañ ko fi avant, ñoom jéewuñu ci. Kon tey mieux vaut nag ñoom ñu noppi woon, donte dañuy masawu nag ndax ay sénégalais lañu, mais ñu noppi woon ci bañ a duut baaraam régime bi nga xam ne moo fi nekk, ndax 100 jours donc lañ fi defagum. Voilà.
Voilà, mu ngi doon Hadj Mansour. Tey laas lii la daal di xëy, délimitation périmètre ci ay gox yoo xam ne yu jege yantoo la, muy Ngaparou, Sindia ak Somone.
Yow Laas wax na dëgg, man loolu lu ma tiital la, loolu lu ma bàyyi xel la. Abdoulaye Wade da ko fi defoon, ñëw communaliser Popenguine, Somone, Ngaparou, Saly, mu nekk daggin bu doy waar sax. Bu doy waar. Saly, Warang, Nianing, Pointe Sarène yépp ci Malicounda la ñu bokkoon. Ngaparou, Somone yépp ak Popenguine yépp bokkoon ci communauté rurale bu Sindia. Donc ci ñaari commune la Abdoulaye Wade dagg, kenn xamul ñaata commune la fa dagg. Sukkandiku ci seeni ay peut-être revenu ak li ñu nekk ci géej gi, mais li mu fa yàq ëpp li mu fa defar. Am na ay station yu ñu tabax diggante Ngekoox ak Ngaparou, kenn mënu leen a inauguré ndax xëccoo bi nekk diggante Somone, sa Sindia ak campement Ngekoox.
Coow bu metti.
Buy dugg Ngaparou, def nañu sax léegi benn tableau « Bienvenue à Ngaparou » pour wan nit ñi ni leen fii la Ngaparou yam. Nga gis injustice géographique bi am fi Sindia commencé. Sindia ma nga commencé ca toolu Babacar Ngom yi Kibij, fa ñoom Jomaay doon kaas la Sindia commencé ba ci géej ga, wër campement Ngekoox buy fóon Ngaparou. Ay ngëriñ yépp ci Sindia la ñu bokk, mu nekk benn commune. Nga dagg tuuti, mu tudd Ngaparou. Ngaparou googu, ay toolam ak tool yi waa Somone dem ba jaxasoo. D'ailleurs maire Somone bi doon na def ay lotissement yoo xam ne waa Ngaparou dañ ne mukk du ci dal parce que suñu tool la. Man mii di wax ak yow, am na sama ay tool yoo xam ne mu ngi ci commune bu Malicounda, te tey su ma bëggoon këyit, Malicounda laa koy wutee, te dëkkuma commune Malicounda, commune Sindia laa bokk. Noonu la demee partout. Wax naa, jox naa la fi exemple Mbour ak Saly ba tey. Dama am sama ñaari doom yu judd, ma utal leen këyit Saly. Waa Saly defar tali ba ëgsi ci sama kër, waa Mbour ñu leen déet, arrêté leen, fee ngeen yam, fii yépp ci Mbour la bokk. Maanaam man kon sama doom yi mujjee judduwaat, Mbour laa leen di utali këyit.
Ci Mbuur lañu bokk.
Gis nga jaxasoo boobu. Tey boo yoree oto jógee Saly dem Mbour, mënoo yow mënoo fexe ba identifier Mbour ak Saly fi ñu yam.
Fan la yem.
Man li may maîtriser foofu yépp, chaque jour dama ciy réer. Mënumaa fexe ba xam Ngaparou ak Saly fan la ñu tàqali ko. Mënumaa fexe ba xam Ngaparou ak Somone fan la ñu tàqali ko. Pire, mënoo xam Popenguine fan la tàqali ko. D'ailleurs am na ay coow yu bëri yu am. Géréw tey ci Somone la bokk, te Géréw ak Popenguine pratiquement ñoo xaw a tàqaloo. Alors ci Sindia la bokk. Ça pose problème. C'est-à-dire daggin wi Abdoulaye Wade dagg suñu communes yooyu moo doy waar. Macky Sall bi mu ñëwee pour nax ñu, nee na daf koy territorialiser quoi. Léegi créer benn këf koo xam ne ndeysaan ndam si Yàlla sa moo ko jiite woon ci booley tika. Après bi mu gaañoo, ñu jox ko Benoît Sambou. C'était pour pouvoir identifier Les frontières des communes, commune bi ñu xam ne fii lay yem. Diomaye, président de la République, xamul moom commune am Ndiaganiao fan la yem ak Sandiara, xamul commune am fan la yem ak Thiadiaye, xamul commune am fan la yem ak Sessène, xamul commune am fan la yem ak sama commune. Ñett ñoo taxaloo ay commune, ñoo bokk ay tool, ñoo bokk aw ñuul. Mais kenn ci ñun ñaar mënu la identifier ne sama commune fii la yem. Da nga naan rek dëkk bi ci commune fii la bokk, waaye suñuy tool ci commune bi la bokk.
Bokk. Eh waay.
Ça pose problème.
Bien sûr.
Ah, coowal suuf yooyu. Suuf soosu ñu joxe noonu, lu Sindia moo ko joxe. Sindia moo ko joxe. Waa Ndiaganiao ni mukk, ñun ñoo ko moom parce que seeni tool la.
Ji daal.
Waaw. Sindia joxe na suuf ba joxe suufu Malicounda. Waa Malicounda dañu gis ñu ñëw di lotir, di samp ay borne. Ñoom Maguette Sène dem ni Thierno Diagne fii moomoo leen ko, fii ci ñun la bokk. Loolu lépp Abdoulaye Wade moo ko indi parce que amul woon. Macky Sall ñu gën koo dooleel ci ñu jël suuf si di ko jaay, dévaloriser suuf si. Nit ñi jël seen àdduna ak seen life yëpp def ko suuf. Mais exactement noonu lay demee. Mais c'est grave na, Khalifa.
Mais est-ce que neex na jubbanti injustice bi?
Non, neexul jubbanti, mais bu ñu ko dëkkee sax, non, bu ñu ko dëkkee du am problème.
Suñ ko
Mais ce qui est grave, ce qui est grave foofu mooy boo génnee Ngaparou ba ak si Ngëriñ, boo pivoté sa côté gauche, am na ay tool, am na ay hôtel, am na ay parc, am na ay nangam parc exotique yi ne foofu noonu, am na tool yu mag, bustaan bu suñu xabaan foofu la nekk. Mais boo ko paasee, da ngay fekk benn hectare lëmm ñu def fa benn cabane, benn verger. Patron yi foofu la ñuy làqatu ba taqaloo si ak toolu si Yérim Sow bi. Mais problème bi mooy tey, par exemple, Yérim Sow, boo ko noonu utalal sa tool bi kayit, ban commune lay dem? Commune u Somone, commune u Ngaparou, commune u Ngexox ou commune u Sindia. C'est-à-dire dafa am ñoo xam dañu jënd ay tool, def fa ay verger yu mag, def fa, tabax fa ay cabane. Boo duggee ay 5 kilomètres ci biir àll bi, da nga fay mën a noppalu. Foofu paradis la, dafa neex, isolé, làqatu. Mais problème bi mooy yow mi am sa kër ak sa tool, doo xam ban commune ngay uti këyit.
Yéeme na.
Problème la lay def.
Da ngay dem ci benn commune ut fa këyit ba noppi, jékki-jékki commune beneen commune ñëw interpellé la, ni la dañu gis nga dëkk ba noppi, xamuñu kañ nga fi dëkk, lii ci suñu suuf la bokk. Mais yooyu ça pose problème. Xam naa ne mën na bañ a gaaw a indi problème, parce que nag ku jënd yaa moom. Te nit ki neexut a génne ci dëkkuwaayam, te dëkk yooyu muy màgg bu baax. Mais li tax mën a indi problème, mag Khalifa Fall benn mètre suuf mën nañu féewalee. Ñu rayante ci. Parce que suuf boobu dafa am valeur. Xam nga bu nañ ay parcelles ay 30 millions, ay 20 millions, bu dee gën a bu xawee gën a jige ci biir dëkk bi ay 50 millions. Loolu nit ñi duñ ko bàyyi noonu. Beneen injustice sociale bi fa nekk mooy dañuy ñëw ndax baykat yépp dagg seeni ay tool def ko ay parcelles. Am ay benn benn nit yi ba barke ndax fa ñu bokk, ñu bàyyi leen ay 10 hectares, ñu continuer di bay ci biir foofu noonu. Alors baykat yépp forcé nañu leen ba lotir seeni ay tool. Loolu beneen problème la. Ku amul fit, amul courage. Coowal commune Sindia bu maire Sindia Thierno Diagne bi ak waa fondation Sonatel bii nii lan la? Jox leen suuf soo xam ne ñi moom suuf si nee nañ ñoom jaayuñu, lotir ñu. C'est exactement ça. Man sama toolu baay bala nga koy lotir dama ci ànd. Su ma ci àndul, même boo ma diggee ni ma da ngay am 50 50 sur 50, dama naan la bëgguma. Parce que j'ai pas envie, damay bay. Lotir ma, damay bay. Léegi bu fekkee nga jaay ko noppi nag, qu'est-ce que tu vas faire? Amoo doole ju la permettre nga tëj ma kaso nangu sama tool.
Déedéet.
Man mi moom tool bi jaayu ma ko, même boo ma utalul këyit yow. Foofu noonu habitable, maanaam foofu doonagul foo xam ni, xam nga commune dafa am pouvoir nangu toolu Xalifa ci force bu fekkee dëkk ba dafa màgg ba mënatuñoo am fenn fu ñu def lotissement fu dul foofu. Mais bu fekkee demewul noonu, amoo benn pouvoir ci sama tool. Di ma defal këyit su ma bëggee këyit sama tool. Soo ko bañee def, ma xaar ba nga follee ko ne ñoo defal la ko.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ndax nguur saxul.
Dëgg la, noonu la demee. Léegi nag problème yooyu, comme ni ko journal bi waxee, effectivement lu am la. Xam naa ne ki bind article boo sàgganee fa la dëkk.
Da koy xam.
Wala mais en tout cas li mu wax lu mu maîtriser la, lu mu xam la. Et pure réalité la. Te ni mu amee foofu la amee ci yeneen. Mais li tax mu grave ci Petite Côte bi mooy mënu ko gëm fii ak demoo fa. C'est-à-dire que ñiy dawal oto di dugg Ngaparou pour dem Saly ñoo la mën a wax loolu. Aminata, mënoo fexe ba xam Somone, Ngaparou, Saly, Mbour, Fan lañu frontière, mënoo ko xam. Et ça, c'est très grave, malheureusement.
Voilà, jàngat bi am na solo, donte li ñu ci leen ci waxtu daal nañuy xoj. Macha Allah, ak cant ak ngërëm na la, Maam Khalifa.
Sant la bu baax Mami, sant Hadj Mansour ak internet yi comme toujours rek, gën a abonné, partagé, mu ñuy gën a dooleel leen jox dig daje léegi-léegi ci suite programme yi.
Incha Allah. El Hadj Mansour, cant ak ngërëm yéen na la.
Aminata, maa ngi lay sant, di sant Khalifa, di nuyu mbokki téléspectateur.